Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote, ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Téléspectateur Kewel Info, ñu ngi leen di ziar. Seen mbégte saa su ne moom nañuy sàqu, ndax mooy suñu contentement. Waaye gars yi, mbégte laay am saa su ne di janoog yéen. Fépp fu waay mun di nekk ci réew mi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Fépp fu waay mun di nekk ci bitim réew, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax. Soxna Maam Faati Mbacke Jumaa mu sëñ Fallou Mbacke Bala, yàlla na Yàlla guddal say fan. Soxna Baale Muntaxa, kontaan nañ, merci beaucoup, gis nañ ñaan yi. Mbokk yi, Fallou Lambaloog nag Belende jinne, nee naa leen dafa sob. Waaye tey ni ma def si samay doxantu xaw naa sori, maa ngi biir Cambérène. Waaye nag bu ma nee Cambérène, xel yu bëri day daw Parcelle, ndax yaakaar naa ni gox bi benn la. Ma toog ak ndaanaan nag, fekk si ndaanaan loo xamante ne ni kenn dootu ko naatable, te fu mu waxee ñu déglu ko. Mbokk yi, kooku mooy kan? Gora Mbaxal, doomu Parcelle bi, l'enfant chéri de Parcelle, le golden boy. Moom laa seet si tey, ñu jox ko nopp, bàyyi ko xel fi nga xamante ne nii moom mooy ci réew mii ma nekk di Cambérène, rawatina tamit ci axlu làmb. Waaye mbokk yi, tey ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne nii moom mooy am le 13 juillet 2025 sa arène nationale. Ndiaye Production woote ko, def ko drapeau Abdou Aziz Alé Ndiaye, muy diggante Diop 2 ak Tafa Mbër. Yaakaar naa ni tamit mbokk yi, dinañ waxtaanee retouru Franc depuis bi mu jugee voyage boobu ba léegi. Dinañ ci waxtaan naka la ñëwee, naka la góor a gisee état de forme bi. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni tamit dañuy waaj ak Jàmbaar Production le 6 juillet, diggante Général Malika ak Gora Sock. Mbokk yi, tey loolu laa leen indil, loolu laa leen a fas yéene toppal comme actualité. Kon nag Xalil, du ma def lu dul la dalal la Gora Mbaxal, bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Kewel Info, ndax yaakaar naa ni ràññee nañu ko. Gora, maa ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Maa ngi sant Yàlla di julli si Baay Laay alayhi wa salaam. Lambaloog di la nuyu ak Xalil, xam nga, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di nuyu sama xarit Fatma Dia, maa ngi koy nuyu, sama jigéen bu baax, ak sama le DG PDG Fallou Ndiaye, di ko ñaanal jàmm quoi, parce que tamit comme mu ngi def entreprise, def ay xale ñu siy liggéey, loolu day doxal Sénégal. Kon ñu ngi lay ziar suñ Fallou Ndiaye, ñu ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay. Mooy dem jóge foofu di sant Yàlla, di ñaanal ci tëdd si loolu hôpital, Yàlla leen Yàlla génne. Xam nga ban fëgg seen bopp ñu jug. Ñu nekk si kaso yi, Yàlla leen Yàlla génne si kaso yi. Xam nga ku mel ni Lat Diop, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla génne foofu. Ñoom Farba, xam nga ñoom Abdou Nguer ak ñi fa nekk ñëpp, ñoom Khalifa rappeur, ñu ngi ñaanal daal kaso bi képp ku fa tëdd, Yàlla na Yàlla génne ba li la nga defoon nga bañ di defaat ba dugg si. Xam nga di ñaanal ñëpp jàmm, di waaw di nuyu le PDG Mansour Ba, borom Jàmbaar Production, sama xarit, sama nit ak waa Jàmbaar, muy waaj le 6 ak le 3 ak mois d' octobre tamit. Xam nga muy ay bis yu am solo, ma bàyyi la nga doxal Fallou.
Mu ngi noonu, yaakaar naa ni le 6 bi dinañ ci ñëw, le 3 bi tamit dinañ ci ñëw ak Mansour Ba, nit ku baax la, borom Jàmbaar Production. Waaye mbokk yi, dañuy mastawu waa ndawi Cambérène, dañuy mastawu waa dëkkandoo yi Cambérène, di leen ñaanal jàmm toog fi sax fi te yàgg, ndax lu dul jàmm jàmm moo ko gën, te réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yàlla na jàmm sax yàgg toog fi nga xamante ne ni moom mooy Cambérène. Mbokk yi, comme ni ma leen koy waxee rek, loolu noonu ngeen di seen ci kanamu écran bi moo di code QR bi, ah moo nekkee noonu à gauche. Nee naa la da ngeen koy scanner, ngeen am bépp renseignement wala information bu war a xew diggante Diop 2 ak Tafa Mbër, ndax live pay-per-view lay doon di daw seen affiche.com. Kon boo leen ko scanner, di ngeen mën a jëndee seen code yi foofu. Yéen ñi nekk diaspora, yéen ñi nekk fi nga xamante ne mooy ci réew mi, boo leen ko scanner tamit di ngeen am bépp renseignement bu jëm ci le 13. Baye Gora, Fallou Ndiaye dafa indi code QR, bëgg ñu scanner ko, am renseignement bi am ci le 13, incha Allah.
Waaw Fall, loolu rafet la parce que loolu tamit day doxal làmb. Ah, mais au passage may jaale sama rakk bi nga xam ne ñoo génn àdduna, muy Lamine ak beneen booy bi nga xam ne ñoom temps yi yëngu-yëngu yi ngeen dégg Cambérène, ñuy sunuy doom, di ñuy sunuy rakk, di sunu deret. Xam nga Lamine maa bi mu nekkee xale maa ko juddaloon, parce que man ëttu looyeen ñoo bokkoon ëtt, muy sama deret. Xam nga ñu ci la ñoom ñoo génn àdduna si affaire policier yeeg booy yi. Xam nga ñuy masawu famille bi bu baax, di masawu Cambérène, di leen wax sigil ndigaale, di wax état tamit mu def liggéeyam quoi. Xam nga parce que comme am na jot na am ba am fii ay affaire yu fi am, xeex xëccoo ba ay taal am fi. Xam nga dëkk bi santi seen bopp ni ñu ngi leen di malmené. Xam nga te comme dëkk bi am na loi, ñu ngi ñaan yoon na def liggéeyam quoi. Ñu xool xam parce que tamit loolu suñu devoir la quoi. Xam nga par devoir ñu ngi koy ñaan parce que ñun si jàmm la ñuy dox. Cambérène dëkku teraanga la. Waaw, Cambérène dëkku Seyna Issa la. May ma rek Fall, dinaa ñëw si scanner bi de. Fall fii dëkku yonente Yàlla Issa la. Am na yoo nga xam ne waru fi am. Kuy dem bay ñëw fii di def yenn yi war nga xool nga rus yonente Yàlla Issa mi toog. Kon ñu ngi ñaan jàmm, réew mi Yàlla na am jàmm. Xam nga affaire bii ñu ngi masawu ñëpp. Booy yi gis nañ seen taxawaay, jeune Cambérène yi gis nañ seen taxawaay, génn nañ wane seen naqar. Xam nga dëkk boo si nekkee nga am naqar, am nga droit def sa marche, def lu la neex. Xam nga noonu kon ñu ngi leen di masawu, di jégalu quoi. Waaw, di ci gërëm Liwaas Diop kan ak ñoom Laalaay, xam nga ñoom Baye Abou, ñoom Malick, gis nañ taxawaay bi, ñoom Menga, xam nga ñoom Michael, gis nañ taxawaay bi, génn nañ wax ak jeunesse bi. Xam nga ñu ngi dégg nag rumeur yu ne ku ne di génn fu ne di wax du noonu. Problème bu amee nan xool nu mu rafetee parce que tamit day jeex. Di rëgaloon yëpp di la wax ni ñu dugg si làmb ji si wàllu Fallou Ndiaye.
Mais scanner bi.
Scanner bi loolu day doxal làmb. Boo demee ba làmb ñuy scanner code pour mën a seetaan, mooy làmb mu ngi dox ay jéego. Kon Fallou Ndiaye innové na. Fallou li nga innové juumoo. Fallou ki naan benn ñaata ak saam ñaata bokkul. Fall yaa fi innové nga ni code QR sa code bala.
Sa code bala.
Sa code bala.
Mu ngi noonu, kooku moom mooy Gora Mbaxal. Kàddu yi macha Allah teggi ne na, am na solo tamit. Sensibilisation boobu rafetlu nañ ko tamit lool, ndax dëkku Seyna Insa moom jàmm ak salaam rek moo fa war. Waaye Baye Gora, naka nga jàngatee état de forme bi nga xamante ne ni Tapha Mbeur yor na ko d'après les shootings di waajal ki nga xamante ne ni moom mooy Diop 2 borom soow?
Waaw, comment on dirait, Tafa ñoo nekk doon si entraînement yi temps yi yëpp, mais xat-xat moo ma jàpp, moo tax gisatul ma. Xam nga gis nañ ni koy mu ngi liggéey, na gën a continuer, gën a ñëw si base bi, gën a taxawal parce que Parcelle bëgg nañ combat bi. Xam nga combat popularité la, combat déclenchement la. Xam nga Tapha Mbeur, Diop 2 waru am dara si moom. Waaw, parce que li mu liggéey, xam nga naka gën a yokku taxaw ràcc dasi kaba bu arbitre ne prix mu indi jiixi jaaxa dóoranteeg booy bi doo ko daan. Waaw, fa lañ toll de.
Mais yaakaar naa ni Tapha Mbeur bëgg na, pare na, waaye Diop 2 car macha Allah moom it bëgg na, pare na. Lan nga may wax tuuti rek ci état de forme bi nga gis ci moom?
Waaw, c'est bien parce que noonu la nit kun fay da ngay dem liggéey. Demoon na Europe xaw ma si fan ñëw, xam nga mu ngi entraîné ak ay moromam, c'est bien. Làmb noonu la, làmb kun fay da ngay entraîné, te ku xool Diop 2 xam ni bëgg na làmb ji, ku xool Diop 2 xam ne làmb avenir am la, mu ngi si gagne-pain am la, mu ngi si xarante si jaayante. Kon amul lu dul ñaanal ko jàmm ba le 13. Xam nga lu waay man def, parce que ñun moom Parcelle lañ féete. Tapha Mbeur la ñuy indi de, barki sëñ Bamba, Malika, Yëmbal, Buun, Kër Massar ñu ngi ñëw de. Tapha Mbeur la ñuy indi de. Parcelle la ngi ñëw dal seen kaw Cambérène, Grand Médine de. Yéen a gën a neexal lijjanti.
Ñoom waa Yëmbal, Gora nee na yéen a gën a neex a lijjanti, mais nag d'après coow li, d'après rumeur yi, d'après tout ça, ñu gis Tapha Mbeur ak bëgg gi mu bëgg ak ni muy bëree, maanaam pour ñu gàttal wax ji, naka ngay jàngatee combat Tapha Mbeur ak Mor Kankang? Nooy jàngatee combat Diop 2 ak Mor Kankang?
Waaw, loolu du dara. Làmb mu ngi nii ba Modou Lo, yaa ngi dégg, moo daan Eumeu Sène, Eumeu Sène daan Balla Gaye. Làmb day am loolu, da ngay daan kee ñëw. Bu ñu jàpp ni Mor Kankang li mu bëree Diop 2 loolu la Tapha Mbeur di indi, bokkul. Bu Tapha Mbeur ak Diop 2, Mor Kankang daan na Tapha Mbeur, mais bi muy daan Tapha Mbeur waroon na xool Tapha Mbeur si lan la nekkoon ak boobu léegi yamul. Tapha Mbeur génn na si yooyu ba nekk si boppam. Xam nga muy entraîné logique, teg ko si yoon, ànd ak Parcelle ñu gunge ko. Kon day du Tapha Mbeur bi demoon ak Mor Kankang de, du Tapha Mbeur boobu. Tapha Mbeur de bu bëree nag Siteu bu ngor sax du ñëw, bu ko rawee ñëw, bu oos bi, bu ës bi, du yooyu noonu ñuy xalaat de.
Tapha Mbeur bu xeexee ak Diop 2 lan moo mun a xeex?
Duma ko.
Diop 2 du xeexkat.
Li ngay wax góor.
Moo day xaaju nii rek, du xeexkat.
Mais bu ñu jàppantee ñoom ñaar?
Bëree Tapha Mbeur bëree. Tapha li mu fi def, Diop 2 defu ko fi nag.
Njool la de Diop.
Waaw, taw dafa njool, dafa su Tapha Mbeur. Ñaari njool la rek.
Mais ñuy waaj tamit face to face 4 juillet, muy le jour de vendredi, 2STV. Ban genre face to face ngay xaar ci diggante ñaari xale yi?
Tàng ñor.
Xomm wala?
Tàng ñor. Waaw, dafa am benn jën bu ñuy wax tàng ñor. Ñun bi waaw, ñun bi ñu nekk xale moom lañ ko daan wax. Moo boo xoolee, boo duggee si géej, booy ñëw, jën yu ndaw yi daw yooyu, ñun bu daan oset daan nappi, bu daan jënd caas fii, jënd 11, defar sunu kii, dem géej uti, dem géej di jàppi napp, dañuy jël kenjeng, mooy butitu jën. Yaa ngi dégg, xol bi def ko si sànni. Bu daan jàpp jën yooyu, jën yooyu ñun moom lañ doon tuddee tàng ñor. Boo ko tegee si taaw, boo ko tegee si taal bi, buy tàng di ñor.
Dëgg la.
Diop 2 mooy tàng ñor.
Diop 2 mooy tàng ñor.
Tàng ñor, benn jën la bu naan tàng ñor.
Kon yaakaar naa ni face to face bi, lépp luñ ciy xaaree xale yi rek dinañ ko def, dinañ ko indi. Mais ñiy topp xale yi, ban nga leen di sensibiliser?
Avant ma wax lay topp xale yi, ma ni Diop 2, yow yaay jën bi naan tàng ñor, dan lay teg rek nga ñor, yow neex nga lijjanti. Waaw, sa coow mën na bari parce que bu ba tey boo duggee si géej, boo nee nii rek, jën yi dañuy falaxoo daw. Coow la, waaye ak a neex a jàpp, boo koy sànni mën na log un sax rëccaat nga, boo osaatee da nga koy jàpp. Diop 2 moo gën a neex a lijjanti fii.
Mbaadu yéen daa mel ni da ngeen xam saraxu Diop 2 te ay saraxam yomb.
Non, luy sarax mooy tàng ñor.
Mooy tàng ñor.
Tàng ñor la benn jën di wax xale yi nag, xam nga nan ko def si yar ak teggin, nan respectante, parce que làmba toll na foo xam ni ak dëkk bi violence dafa bari. Nan moytu violence, ñu ànd, nan waxtaan mu neex. Xam nga bu demee làmb yuuxu fii kësaw, neexal làmb ji, jaay làmb ji, mais nan ko def respect, respectante. Àdduna li gën a am solo mooy nga am respect. Doomu aadama da ku la gis dala war a naw. Fii kenn gënul kenn. Xam nga ñii liggéey di am si kër yi gënuñu ñit ñii. Xam nga, mais respectante quoi. Làmb gis nga ak yi si am, gars yi nan ko defar quoi, nan defar làmb, defaruwaat, parce que àdduna fa la toll. Man loolu laay ñaax waa Parcelle te ñu ngi si. Ñun fii ñooy bon lieu bi. Ñun gars yi xamante nan bu baax, ñun ñooy bon lieu bi. Ñun fii ay nante leen, dun ay ngaaka. Yaa ngi dégg ñun, waaw, anyway, on gère la.
On gère, dañ koy gérer, mais lan nga ma mën a jàngatalee ci retouru Franc bi mu jugee voyage?
Waaw, bi mu jugee voyage, ñëpp gis nañ wàcc na si aéroport bi, ama seen tiit dimanche ba dimanche mu dem di entraîner, di taxaw si ay din naan ay gis naa la nga taxaw si aéroport bi. Yow xanaa tey nga demul aéroport? Yow xanaa tey nga demul? Yaa nga dem sa mbokk sa bi nga si daan dem di daan fa la Franc toll. Ëmma mu lay neex mu lay naqari, déggoo ma, yéegal dinu Bambilor, dinu Tivaouane Peulh, dinu Casamance, yéegal dinu la neex, da ngay egg teer. Ëmma yow tamit bokk ci bokkul safin.
Mu mel ni Franc dafa ñibbisi gën a ñuul, mu mel ni Franc dafa ñibbisi gën a am kattan.
Bu ko deful ñu xam ne li mu demoon da doon caaxaan. Waaw, dagg billet dem ba France, def fa weer ak lu teg, entraîné, boo ñëwul nit ñi gis ni yow belli nga, pare nga, kon jar woon ngay dem. Franc dafa xam làmb, Franc day làmb. Franc day làmb de. Yi gars yi di gëm ni ay nii gëmul loolu, Franc day làmb. Moo tax man làmbam saa sax làmbam laay wax ni damay làmb, man damay làmb. Làmb Franc damay làmb ba làmb fu dara nekkul barki, surtout ñu ne waa Pikine. Non booy, ñooñ suñuy nooy neex lan, ñooñ suñuy poulet entier lan.
Min ngeen leen.
Billaay, suñuy yaase pet lan, yaase ginaar. Ñooñu ay dompat si laaf bi, dompat si pooj bi, waa Pikine.
Mais li ma jaaxal, waa Pikine dañ ni lépp lu leen mus a métti rek, Eumeu Sène fajal na leen ko, te ku leen yàpp Eumeu Sène duma na ko. Mais Eumeu Sène ndax dina def loolu Franc?
Pikine dan jaaxle si waa Parcelle bay dem ku Parcelle di bëre ñu bootu si moom.
Di ko sotle.
Di sotle. Waaw, man li may wax daa am. Pikine dañuy instant yi dañu jaaxle ba di uti wàllu. Xam na ni waa Pikine manu dara si waa Parcelle, ñu uti wàllu. Gis nañ lépp, ñu ngi leen di xaar dimanche le 6. Xam naa di ngeen ñëw si général Malika, ñu ngi leen di xaar de. Dem ngeen cité anti baaxul. Yaa ngi dégg, dem ngeen feneen ak feneen baaxul. Andi woon ngeen Ama baaxul, andi woon ngeen keneen baaxul, dem ngeen cité bu anti, dem ngeen fu ne, lu ne yéen a ngi koy def, ñu ngi leen di xaar.
Franc uti doole ñëw, Eumeu xëy dem moom it continuer ay entraînement am ba xam ndax combat ba dina yegg wala ndax seconde ya Franc wax dina ko def.
Waaye looloo gën a yomb, coow yi bari nii rek, mais moo gën a yomb Ama Baldé Franc kii Eumeu Sène.
Eumeu Sène moo gën a neex a daan ko Ama Baldé.
Franc, Ama Baldé xale la, Eumeu Sène paa la, mag la. Mag ak xale yamul, coow yi bari nii rek, lamba ji coow nii rek. Mais Eumeu moo la waaye bàyyi mu waaye Eumeu tungane boobu ba ma wax ay ni nga may wax pono bu tungane boobu.
Mais daa am lu ñuy dégg, dañ ne Franc jàpp ngemb sax Munewu ko wala sax bëggul di ko def, ndax bu la jàppee ci loxo dalay daan. Waa Pikine newaat Eumeu Sène moom fépp fu mu la jàpp, même bu dee ci nopp sax, boo daanu wut mu foq.
Mais xanaa bi muy bëre Modou Lo jàppul si nopp.
Instant bi Franc la.
Waaw, dama lay wax, da nga ni waa Pikine nee nan Franc ku mu jàpp si loxo daan la. Ñun ñoo wax loolu. Waa Pikine ni ah ni Franc ni Eumeu Sène ku mu jàpp si nopp contre Modou Lo wër nomb am na ko yëkkati na ba si kaw. Eumeu yéen la tiital, mais ñun tiitalunu. Yéeg ñaar yoon si dini caméra ama ma wax. Nan dund na ay seer tamit, xam na nu mu demee de. Damunu gànnaar waaye xam na ni caaya fa ëpp.
Dëgg la.
Waaw, ñun duñ ay seer, ñoom Pikine ñun tamit su ñooñu ñoo gën a neex a bëre. Li ñuy booy bëre ñoom li ñu war a def yëpp la koy wax. Ñoo gën a neex a bëreel si àdduna. Barki sëñ Bamba, ñooñu moom wax ma ñeneen.
Mu ngi noonu, ñooñu ñoo gën a neex a bëreel. Gars yi, yaakaar naa ni loolu nag na ngeen ko xaar ak Jàmbaar Production, mu doon le 3 août diggante Franc ak Eumeu Sène. Waaye tamit damay continuer léegi ak Jàmbaar Production, ndax dañuy waaj ginnaaw suba rek le 6 juillet 2025 sa arène nationale, Gora Sock ak Général Malika. Mu mel ni Gora Sock pare na.
Loolu kenn waxatu ko. Aada Booy Bawol sax, Aada Booy Bawol ak ñaa bu ndaw, ñu ngi leen di ñaanal. Ñang numéro 2. Ñang baal numéro 2 da siy bëree. Buñ fàtte xale yooyu, ay ndaanaan lan, ay espoir lan. Aada Booy Bawol tey la open press am. Naka gars yi bàyyi xel, dafa bokk si la mook càndum 2 la. Gars yi na leen bàyyi booy ay xale lan, na leen bàyyi xel, dañ war a def. Xam nga bokk si le 6 juillet bi muy combat Jàmbaar Production yi dimanche. Gëléem gi war a jugee fee bëre grand combat muy góor a soog. Dégg na nag wax yi. Xam nga général Malika temps yi am na lu mu wax bi Franc ñëwee tamit dafa changé waat communication am démb. Dégg na nag ngay saaga naan da ngay linjaa firi jàmm nangam taan waa parcelle. Yéen a gën a neex a bëreel, yéen a gën a neex parce que xam nga lu tax yéen si gëb la ngeen ne fële si mbalit ma. Yéen da ngeen sës, yéen bëbësi ngeen nekk, yéen dañ leen jël rek tuuri leen.
Kon ñoom ay mbalit ne.
Ay mbalit, ñoom ñoo gën a neex, ñoom ñoo gën a neex parce que Ñoom ñoo gën a yomb parce que ñu ngi si gëb la sa sës ba.
ñoom tuur nañ leen ba pare.
Yaa ngi dégg si mbalit ma fa la ne dañuy jël rek këpp leen. Yoon boo bëggee koo linjaa ak koy wax, yéen a gën a yomb, yéen ay mbalit ngeen. Yéen ñun leen la leen sekk ak yéen, yor sunu mbalit ñoo jox leen ko.
Mais Gora, gaucher général Malika bi garaaw na lool.
Mbëbës déggoo may la Malika, ñoom suñuy pobel lan, suñuy oto mbalit lan. Liñ sekk ak nan am gauche am droite, liñ sekk ak ñoom mooy suñu poubelle lan, lu salte si ñun ñu ni ko mbëbës am leen. Ba pare taal foofu mu xeeñ saxaar si dugg leen. Ñoom seen cuuraay mbalit la, ñoom mbalit la ñuy cuuraayoo. Ñooñ dañ neex a waxal parce que ñoom ñu ngi si sës, da ngay jël rek sànni leen.
Mais sànq dama dégg say biir wax nga ni Gora Sock giléem gi.
Gëléem gi. Gëléem gi ñëw de. Moytul ma waaxu gëléem xajo si pantere de. Barki sëñ Bamba. Da ngay laaj. Waaxu gëléem xaju si pantere ma général Malika. Waaw, li bëy ñam bay cëppi cëppi xaraka jëkka ñam lem geen gi toog.
Nga ni.
Yaa ngi nekk fii mel ni siket bu mag nag di bandi bandilu di ñu ngi lay bàyyi ngay tararari fa nga toll si wax waaye jëf tolloo goosi.
Mais ñëwal ma ci bëree Gora Sock mu jàppanteeg général.
Da koy duma daan ko.
Ci nan?
Si lépp ñun xam man ay lan laay analyse si général Malika, lan laay analyse.
Moom nañ nommé meilleur lutteur de l'année.
Yàlla na ko jig. Waaw, Gora Sock bi mu koy doon fii fekk nañu fi ñëpp. Gora Sock bi muy tooñ mbapat di raafale général Malika anamu xam mbapat tey la yomb mu ñëw. Bi gars yi bàyyee mbapat la général Malika nekk di dof doflu, moom xam na day dof doflu doful. Ñoo la gën a dof fuuf aller retour, ñoo la gën a pare. G ñoo la gën a pare. Te G yi dañ bari, man rek G laa. Billaay wallaay taalaay, góoro bi G la. Man G lan may wooyee. Déggoo ma de, yow G kawsu nga. Da ngay xaar, gis naa la ngay funki di rees di neeyi. Yow booy def point de presse ay 50 nit yooyu nga am, da nga war a régler. Xam nga ñi war a wax waxuñu yéen, man matalu leen. Ah, yéen fi ngeen dëkk yéen a ngi bëgg a dee saxaar. Barki Demba Ndiaye la leen embuscade bu mi embuscade leen foofu, kenn mënul génn ndax si ay roq ngeen dëkk. Xam nga policier embuscade mënoo leen génn. Ñu yéen man daal xaw ma la yéen bu ne leen wax leen lan ngeen di wax. Ah, lan ngeen di wax? Fii mooy bon lieu bi, Parcelles, Cambérène, Grand Médine, fii yaa tout. Xale yi bu ñu defee feu de joie, déggoo ma de, def seen point de presse, def seen open presse, Parcelles génn fi mu seen i génn, Modou jóge fële, Franc, Goro Sock, Talfa Gamer bi, Ñang Baalo, ñëpp Parcelles yaa tout.
Ak El Hadj Diouf doomu.
El Hadj Diouf, ñoom ñëpp, ñoom Mbacke Faye nante yi génn. Ñoo waaw ñëw ñoom waaw wala boog fii yaa tout, fii la Parcelles, fii la raay bi téene. Barki sëñ Bamba, ñun loo leen wax rek ñun ñu yeeg lu ko raw.
Déggoo ma de, fii lépp a ngi fi. Te loo leen préparé rek doyul. Non, man du ma wax.
Préparé
doyul. Le 6, billaahi, ñoo leen nëpp si stade bi. Gora Sock li mu yor duy di ko duy, Général Malika du ko duy. Coow la bëgg nii si làmb, Général Malika dañ ko bàyyi ak coow li parce que moo toll si def. Mais Gora Sock dafa am fu mu toll. Xam nga li ma la wax, kooku dafa am liet naan la fii.
Biir Parcelle.
Biir Parcelle. Déggoo ma de, xam nga président bi di Modou, premier ministre di Franc. Xam nga Gora Sock dafa am li mu doon benn ministre de l'intérieur. Xam nga force armée yëpp ay génn. Déclenché taxaw, caporal yi si jootal ko. Lieutenant mi taxaw si jootal ko. Croix rouge, sapeur, ñëpp ñëw taxawal Gora si jootal ko. Kooku mooy gëléem gi xaju si pantere waa xom. Zé, ñun ñoo la dàq wax, ñoo la gën a pare aller retour. Dëggoo ma de, copine ñaay la ëpp ngay neew di funkil di jéem a rëy taat yooyu noonu amul fii de. Waaw, yow làmba ji kii rek nga si am. Rek nga si am. Amoo si leneen. Ginnaaw gi rek La si am, amoo si.
la ci am. Mais kañ ngeen
la ngembali nag. Waaye lii nga si am.
Mais kañ ngeen di préparer seen point de presse wala open press Gora Sock?
Suba la incha Allah, suba si vendredi bi ñu ngi woo Sénégal, woo Cambérène, Parcelles, Grand Médine, Fadia. Xam nga di leen wax ni 100% bi nañ ñëw taxaw Gora Sock parce que Gora Sock dafa yellool taxaw. Gora Sock ku aye mu mel ni moo aye. Gora day xaru si bisu jàmbur yi. Xam nga bëgg nit di nit ku baax. Man Gora Sock lu ma ko defal rek dama ko xeeb. Barki Seydina Mohamed. Te man li ma man maa ngi koy def, naa mobiliser Cambérène, Parcelles. Gora Sock mobilisation bu génnul fii man ma xàcc. Gora Sock dinaa ko mobiliser, dinaa ko taxaw jàppale ko. Go naa la wan ni man dama am lu ma doon si yow. Combat bi pa li ma def lu ko raw laay def. Lu mu jar naa ko def, naa mobiliser Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Golf. Boo yëpp nañ dem stade. Dinañ la duyal, yëngalal la. Li des nga mottali ko te xam naa na nga koy mottali, waxante na man ak yow. Waaw, da nga koy indi, man xam naa ne nga koy indi. Muy neex, muy metti, muy yàgg. Waaw, lu mu metti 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 dañuy ñaan suñu borom ndam. Góo yàlla na ko yàlla may ndam bu seddu guy. Léegi rek laa si wax ak Franc. Billaahi wallaahi tallaahi. Xam nga góo de, xam nga rek góo ñu ngi lay ñaanal quoi, parce que bu ñu lay wax rek suñu xol day tooy ndax sa mbaax. Xam nga di ñoom Talfa dañ si am combat si juillet bi, Mbacke Faye. Xam nga Tafa mbër ñang baala numéro 2 Ada Boy Baol. Xam nga ñu ngi leen di ñaanal yàlla leen yàlla may ndam. Parcelle képp booy bu fi am combat ba si mag ñi, yàlla la yàlla may ndam. Ñun ñu ngi si ginnaaw, ñu ngi leen di gunge. Ñun Parcelle, Cambérène, Grand Médine lan am. Cambérène dafa jël barki démb yéeg Ligue 1, jël championnat D2. Ñuy gërëm président bi ak tout son staff. Di gërëm man tamit, xam nga mention spéciale Xaarim Diagne. Xaarim Diagne doomu maire Doucouré. Waaw, Xaarim Teranga, ñu ngi lay woo si combat Gora Sock bi. Gora Sock mu ngi lay woo fu ne. Xaarim kenn du yow, Teranga. Ñu ngi lay woo, Gora Sock woo na la si combat bi. Monsieur le maire Dun Paate Meng fii si mairie may defee lii, ñu ngi lay woo. Président Cheikh Sow, président ASC, ñu ngi lay woo. Bonne volonté bu dëkk Cambérène, Parcelles, Gora Sock mu ngi lay woo. Père Ba ñu ngi lay woo. Mansour Ba ñu ngi lay woo. Xam nga ñun amuñ ñu dul yéen. Mansour, ñun amuñ ñu dul yow. Bu dul yow du baax. Xam nga boo defee mu neex, boo deful mu neex. Defal da nga war a def. Mansour, soo defee da nga war a def, soo deful da nga war a def. Mansour defal. Xam nga muy promoteur boo xam ni xëccoowul ak kenn.
Nga enchaîner ma ko rek ndax si journée am laa jëm.
Waaw, xam nga muy nit ku baax. Xam nga nit ku nga xam ni dafa jël àllam bokk ak nit ñi. Yàlla may ko mu beddee ko dem dëkk Almadi, yàlla may ko mu jëm jëndi ren si rëva ku la romb du la nuyu, mais dafa wàcce boppam di ànd ak nit ñi. Xam nga muy nit ku baax, papam seen waa kër, mention spéciale Mansour Ba. Mansour Ba, yow lan la nit waxal lu dul baax? Ku la waxal leneen rek dalaa sosal. Barki Seydina Muhammad ak waxtu yàlla bii, billaahi Mansour nit ku ko waxal leneen lu dul baax, ah, ak bëgg nit ak dimbali nit, da nga kaa sosal.
Journée le 6 bi naka la fas yéenee demee?
Da ngay laaj.
Waaw.
Waaw.
Mansour Ba sa waay la.
Lu neex.
Ay journée du yomb.
Lu neex.
Ci loolu.
Lu neex la def.
Li ngay def waay.
Barki yonent bi. Maay wax de, man samay wax du neex. Il faut mu si am jimboo la. Barki sëñ Bamba.
Waaw, mais kontaan naa. C'était un plaisir toog waxtaan ak yow.
Mais loolooy àdduna, man la àdduna man la ñuy wër. Fallou, man la ñuy wër.
Dafa leer.
L'enfant qui mérite son nom.
Oui.
L'homme qui ne fatigue jamais pour le bien de son pays.
Non, non.
Tenez-vous bien, car le fils de l'homme viendrait à l'heure que vous ne le pensez pas. Xël mbaa boyka boyka zeba ngi nii de.
Eh waay, non.
Da ngay laaj damay
Mbokk yi, yaakaar naa ni kooku moom mooy Gora Mbaxal. Ñëwal gërëmal ñëpp.
Xam nga maa ngi gërëm Mansour Ba di ko ñaanal. Xam nga après Xam nga délire, dañuy waxtaan foo kafre, ñun loolu lañ xam. Ñun duñ mer, ñun ay taalibe Seydina Limaamu la. Na àdduna am jàmm, ñun na ñëpp am jàmm. Ñu ngi ñaanal la waa Malika yëpp jàmm. Xam nga waa Kër Massar, xam nga Buun, jàmm gën, Yëmbal, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Bu ñu jógee foofu ñëw Parcelles, Grand Médine, xam nga Fadia, fépp, Cambérène, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di leen wax ne dimanche lu waay teel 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 pare le 6. Dimanche pare leen, dañuy teel a dem takk convoi, teel a dem stade, ànd ak gëléem gi, aada booy bool ñang baalo. Mansour Ba, ñu ngi lay ñaanal li ngay séntu si bis, Yàlla na la ko Yàlla may. Mansour, Yàlla nga am ndam, Yàlla nga teer yi barki Seydina Mohamed. Yàlla bu la sa morom raw, Yàlla boo jaaxle. Le 6 nag mu ngi waaj lu rëy, prépare te bu jugee le 6 day jëm le 3. Mu ngi waaj ay affaire am. Bu ñu jugee dimanche, lundi bi di ngeen dégg leneen lu bees. Ama dina génn, Franc dina génn, Mor Kankang dina génn, Aada Boy Bool. Am na yeneen combat yu neex yoo nga xam ne xaar leen ko. Waaw, ay combat du ma si damay junj rek, mais xam ngeen fu ma jëm. Combat yu neex Mansour a ngay préparé. Leen wax ne dimanche lañ jëm, na ñëpp pare. Yaa ngi dégg, lu waay mën na def. Ñu waay woo waa Waalo, Nimba, Góolam, Kor Momar Sarr, Cekkeen, Nayre, pëlu Waalo yi, paa Waalo yi, meeru Waalo yi, jigéenu Waalo yi, xam ngeen ma. Loo leen waaj doyul. Sama paa yi lin ma wax xam naa ko, xam naa. Maa ngi woo tund Waalo gépp, fu Waalo Waalo nekk maa lay woo. Di woo waa Kajoor, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Wax waa Île ba, Joal, Fadiouth, Nangaan, saa ngi dégg, Diofior, xam nga li ma la wax, Gandiaye, bàyyiwunu fenn. Àll bi woo naa ñëpp, waa Joal, île bi, bàyyiwunu kenn. Woo na leen ñeen ñëpp, ñoo leen jàppale Gora Sock. Xam nga gëléem gi, ñoo leen jàppale ko, dooleel ko. Te man dama am ay nit, am ay ñaankat. Maa ngi wax sama ñaankat yëpp, lu ñu si ñaan doyul. Xam ngeen ma xam lu mu aajoo. Man bàyyiwuma ba làmba jot may dem Waalo. Waaw, man Korité damay dem Waalo joxe Tabaski. Ay et dama koy yóbbu Waalo, man damaa bokk Waalo. Kon Waalo su ma leen wooyee dañuy ñëw. Di gërëm nag ñëpp.
Seex bi nga wax.
Waaw, seexu Yàlla yi, wax nga dëgg, mbës ak zës, seexu Yàlla yi. Kenn keng Brésil, kenn keng Italie. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla jàmm, di ñaanal waa Europe bi yëpp, ñoom góor a naar. Xam nga ñëpp sama ASC di waa koñ bi, gërëm naa ñëpp. Ñaa Issa Laye maa ngi koy ñaanal, ñang baalo maa ngi koy félicité. Ñang baalo baalo bi, lu rafet li ngay def seen kër. Gars yi yëg nañ ko de. Gars yi dun ay muuma de, gars yi gëmmunu de, gars yi dun ay jaaxir, gars yi toxunu gumbunu. Li baax li ngay def, Yàlla rek a lay fay. Toppatool sa njaboot fa nga toll, kaasal sa bopp, nga xam li nga bëgg, defaraat sa àdduna, defar sa njaboot, defar say famille fa nga toll. Ñun ñu ngi lay ñaanal jàmm. Buñ la yéenee lu ñaaw, Yàlla na la jiitu. Ñang baalo baalo bi, fi nga jëm mooy dëgg, te li ngay def mooy dëgg. Toppatool sa njaboot, yëkkatil ca kaw, Yàlla na la Yàlla dooleel, Yàlla na la cat seexlu. Lu baax li ngay def, sama soxna mu ngi ma koy wax, ñu ngi ma koy wax lépp. Maa ngi lay ñaanal, di la taragal, di la gërëm. Issa Laye, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Fallou, lu duus si nag bi yëpp xaju si cin li. Xam nga maa ngi lay ñaanal, di ñaanal leen seen bis bi ngeen jëm. Fallou Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla dooleel. Fatma Dia kenn du moom si man, muy sama jigéen. Aw ma benn interdiction si jàmbaar si kéwal accréditation Fatma Dia. Su ma ñëwee Fatma Dia lu ma kon Fallou Ndiaye, Fatma Dia jox na ma sama cër. Man ku ma jox sama cër ma wax la ko. Barki Alxuraan, am na ñoo xam dama leen jaayee seen làmb, jox nu ma seen cër. Su ma ñëwee làmb dañ may téye si bunta bi.
Du yoon.
Moo tax damay dem daggi sama ticket, mais Fallou Ndiaye seetaanu ma. Dinaa la jaayal combat, dinaa la waxal. Man soxloo ma ñaar dërëm si yow. Man na ma say nit yëg. Man ku ma yëg yaa am moom Fallou. Fallou, man su ma xëyee damay liggéey. Yaakaaruma si doomu aadama buy dund. Ku yaakaar ne dama la yaakaar, teel sa loxo. Man góor a maa ko wax si micro. Nit ku yaakaar ni dama la yaakaar, teel sa loxo. Yàlla nag na jaar si ay nit samay wërsëg. Waaye man damaa gëm sama bopp, damay xëy tôt le matin, 6 heures du matin, dem liggéey. Man loolu laa gëm. Man Baay Faal laa, jàmbaar laa yeen. Déggoo ma ne pire et dire gëm Seydina Limaamu. Dóor waar laa xam. Ku ma yéene lu ñaaw, lu baax laa la yéene. Ku xam lu bon si man, man xaw ma si nit ñi lu bon. Waxal, man lu baax laa leen xamale. Yàlla na Sénégal am jàmm, peace and love. Dóor mu daanu, ay waa ay dóor mu daanu.
Mu ngi noonu, yal na ko Yàlla fay xolam, yal na ko Yàlla jàppale. Moom Gora Mbaxal champion la, xale la, Baay Faal la, am na yar, am na teggin. Mbokk yi, comme ni mu ko waxee rek, Jàmbaar Production day ñëw ak yéen le 6 juillet 2025 sa Arène nationale, Gora Sock ak Général Malika. Waaye mbokk yi, bu ñu noppee ci loolu, damay enchaîner ak yéen le 13 juillet 2025 diggante Diop 2 ak Tafa Mbër. Yaakaar naa ni nag code QR bi mu ngi noonu, gis naa ni di ngeen ko scanner. Merci beaucoup téléspectateurs Kewel Info, c'est à vous.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial, jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot, daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.